أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين. في يوم الخميس 7 من شهر التاسع عام 2021 للميلاد، نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على مولد النبي رسول صلى الله عليه وسلم. Mbokki daara ji, ci bisu alxamis 7 fan ci juróom-ñeenteel weer atum 2021 ci juddu Isa alayhi salaatu wasalaam, maana la 7 9 mois 2021. Mbokk bi Gora Seck ma ngi dellu si di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. No ngi dellu si di ziyaara képp ko aju ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. No ngi waat ak yow ci sa darsu alxamis. Loola mi ngi aju ci mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni jege na commencé weeru mawlud, muy weeru gam, di weer wi nga xam ne ci la ñuy màggal gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag jot na ñu fàttaliku ci yonent boobu ay tomb yu ab julit dana ci fàttalikoo, ab julit dana ci roye, waaye ab julit dana ci dolle xeemeem yonent boobu alayhi salaatu wasalaam ak sharia bi nga xam ne indi na ko. Waaye danaa di wax ni màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ca la ëpp solo ci ab julit mu di ko ca fàttalikoo, moo di ni jikko yu rafet yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam làmb woon na ko. Ndax borom bi subhanahu wa taala xam nañu bi mu koy tagg, taggewu ko ci ay maam, taggewu ko ci alal, taggewu ko ci mbooloo mu bare, waaye mi ngi ko taggee ci jikko ju rafet. Kon jikkoom yi rafet yooyu alayhi salaatu wasalaam dana baax ci ab julit ñu di ko fàttaliku fu ñu toll, waaye di ko nafar fu ñu toll, ndax lee ñu mën cee roy, ndax lee ñu mën a topp ay jeexitam alayhi salaatu wasalaam. Ci loolu nag da ngay gis ni jikkoom ju rafet ji bokk na ca la koy tekki, bokk na ci li koy wane, bokk na ca la nekk seede ci jikkoom yu rafet yooyu. Wax naa ne am na ñaar yu mën na ca seede. Benn bi ci jëkk moo di ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam kawnuhu bashiran wa nadiran bil xikma wa maw'izatan xasanan, wa ila hada asnaau jalla wa ala fi kitaabi al aziz wa innaka la ala xuluqin azim. Bokk na ci liy tegtale loolu mooy nekk gi mu nekkoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waaraate kat boo xam ni ay uslubam, nami waxee, nami jëfandikoo ci ki mi waar, kàddu ga nami rafetee, nami tegoo ci yar ak teggin, nami tegoo ci yiw, kàddu yu toll nii, kàddu yu mel nii, ba tax na képp ku jàkkaarloog moom, lu sa xol tàngoon tàng, lu sa jukka naqari naqari, lu sa doole bare bare, heure boo jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu waxee ba pare rek sa xol day nooy, waaye sa dangar ja nga yoroon yépp day weq. Li ko waral moo di ni nami waxee ak yow, nami doxalee ak yow, nami nekkee ak yow. Jikko ji rafet ji nag moo taxoon borom bi subhanahu wa taala tagg ko ci jikko. Ma ni bokk na ci wa tubarhinu xusna xuluqihi wa jamala tasarufatihi badu tufulatihi bilfardiya wa xusna siyasatihi wa shujaatihi ala taqrini bayna al ajyal al mutafarriqa bil arai wal mutatallabat. Da ngay wax ni, wax naa ni am na ñaar yu mën a signifier jikko ju rafet bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ca jëkk moo di ni Nekk gi mu nekkoon di tuut tànk boo xam ni dañoo xëy ci biir Makka rek, waa Makka yépp am jaaxle di waxtaanee sëtu Abdu Muttalib bi. Li tax ñu koy waxtaane moo di ni dañoo xëy gis ci Makka koo xam ni ay atam dafa tuuti, waaye muy doxale doxalinu mag lay doxale, waxinu mag lay waxee. Dangay wax sax ni mag mu yiw, mag mu yiw ba nga gën a naw ak yiwam, mag ma nga gën a naw xelam bu rafet ak njàmbaaram bu jàkkaarloo ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu nekkoon borom at yu néew ci jamono boobu, mag mooma sax da koy lottulo, du mën a yiwee ni moom, du mën a waxe wax ju rafet ni moom, am xelam ak xalaatam itam du rafete ni borom at yu néew yooyu, sallallahu alayhi wa sallam. Li tax na ci biir Makka ñépp di ko waxtaani, xale Abdu Muttalib bi, sëtu Abdu Muttalib bi, mu nekk rek koo xam ni dafa xëy rek, wax naa ni lottal mag ñu yiw ñu borom xel yu rafet yi, te mu nekk borom at yu néew. Lii nag bokk na ci, dangay wax ni jikkoom bu rafet boobu moo waral mu mën a coordonné li gënoon a jaaxal doomu aadama yi, mooy naka la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ba coordonné ñetti maas yoo, ñeenti maas yoo xam ni ñoom ci la sharia al islamiya jëkk a tegee tànk pour doxee ci, pour na ci doxee. Sharia al islamiya su fekkoon ni dafa nekkoon kuy dox rek ci suuf si, da ngay wax ni bi mu juddoo ba war a dox, ñeenti tànk yi mu yoroon di ko doxee, nga xam ni moom la jëkk a teg ci suuf ngir na ca doxee moom sharia al islamiya, ñeenti tànk yii, benn ba mooy mag, ñaareel ba mooy xale, ñetteel ba mooy jigéen, ñeenteel ba mooy ab mbay mbaa Yàlla, maanaam koo xa jaam boo xam ne dañ ko goreel. Gis nga ñeent ngi ñi ñoo xam ne société bi ñuy dund, mbooloo mi ñuy dund, famille bi ñuy dund, askan bi ñuy dund, association daayira bi ñuy dund, kenn ku nekk ci ñoom ñeent ñi sa gis-gis ak sa moroom bokkuñu, say càkkutéef, say bëgg-bëgg ak sa moroom bokkuñu. Ñeent ñu wuutee ni bëgg-bëgg, ñeent ñu wuutee ni gis-gis, nga formé ci benn mbooloo boo xam ni, benn mbir boo xam ni ñeent ñi ñoo ci jëkk a dugg, ñooy tànk yi mbooloo boobu war a doxe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci seen digg, war leen a coordonné diggante bi mu de leen coordonné. Naka la réussir lii? Loolu moo jaaxal xel yépp, ndax ñeent ñi wax naa la ni mag moom mooy ki nga xam ni mbooloo mi muy dund, askan bi, famille bi muy dund, bum ci mën a doon rek, moo xam daayira bi, leneen lu mën a doon, mbooloo mu mën a doon daal, mag mi ci bokk. Gis nga mag moom sawaratul ci dem ak dikk, sawaratul ci liggéey, sawaratul ci def ak dindi. Te moom nag dafa bëgg ni lépp lu ñuy wax rek mbaa lu ñuy def na ci kàddoom jiitu, nañ ko ci jëkk laaj xalaat. Te moom mënul dem, mënul dikk, mënatul a def, mënatul a dindi. Te lu mën a doon rek moom la ñu war a laaj xalaat, moo ci war a jëkk a àddu. Lii mooy bëgg-bëgg mag ci milieu bi muy dund ak milieu bu mu mën a doon nag. Loolu mooy bëgg-bëggam. Ndaw mi itam moom mi nga xam ni moo toll ci doole, mooy def di dindi, mooy dem di dikk. Mu ni kon man mii nag, kon may def may dindi, may dem may dikk, bu méttee man lañuy woo. Kon nag man itam sama kàddu moom la ñu war a jël, moom la ñu war di déglu, maanaam kàddoom la ñu war di déglu moom itam. E comme moom mooy def ak dindi, mooy dem ak dikk. Kooku mooy ndaw. Gis nga ñaareel ñett, ñaar ñi tànk yi islam teg na ko ci suuf. Yeneen ñaari tànk yi nag mooy tànk yoo xam ne ñaar ñoo xam ni ñoom société boobu ñu doon dund, gisoon nañ ni dañ leen a xeeb, dañ leen a gannaawal, dañ leen a xañ seen xaq ak seen yelleef, ba lépp lu ñu def rek dañuy wax ni nun li tax yëgaluñ nu mooy dañ noo xeeb, dañ noo boolewul, moo tax boole, moo tax yëgaluñ nu, moo tax nun daal Nooy mujj yëg, nooy mujj dégg, ndax lu tax mooy dañ no xeeb. Ñaar ñooñu ci jamono boobu nag mooy jigéen. Gis-gis bi la amoon ni société boobu mu doon dund ci jamono boobu dañ koo xañoon xaqam ak yelleefam, waaye dañ koo xañoon ay man-manam. Ba tax na lépp lu ñu def rek dafa naan moom li tax waxuñu ko, dañ ko xeeb rek wala dañ ko gannaaw. Ñeenteel ba mooy mbaa Yàlla, mooy koo xam ne ab jaam la ñu goreel ko. Ngentu jaam bi mi ngi fi des ba léegi. Jàpp na ni bët bañ ko doon xoole ci ba mu nekkee jaam, bët boobu lañ koy xoole ba léegi. Ba tax na lépp lu ñu def bu yéex a yëg wala yéex a dégg, dafay gis ni dañ ma jàppe rek ni ab jaam laa rek, loolu moo tax ñu dema yéex a yëgal, loolu moo tax may mujj a yëg, may mujj a xam. Bu ñuy def sax dañuy def ba pare rek door maa wax def nañu. Bët bi moom itam jaam bi ñu goreel ko, bët bi la gisoon, nii la doon xalaatee ni ñoom ñaar ñi kon jigéen ak jaam boobu ñu goreel gisoon na, wala jaam ci boppam rek da ngay wax ni gisoon nañ ne dañ leen a xañ seen xaq ak seen yelleef ci jamono boobu. Ma ni ñii nag ñeent ñii, mag ak bëgg-bëggam bële, ndaw ak bëgg-bëggam bële, jigéen ak gis-gisam bële, mbaa Yàlla muy jaam bi ñu goreel ak gis-gisam bële, ñeent ñii ni ñu wuutee ay bëgg-bëgg ki gis-gis, ma ne ñeenti tànk yi moom la islaam jëkk a tege ci suuf ndax na ca doxe. Bu dee ca mag ña mooy Abubakar ni Siddiq radiallahu taala anhu, bu dee mag ñi moo ci jiitu ci islaam. Bu dee ci jigéen ña Saydatu Xadija radiallahu anha moo jëkk a dugg ci islaam ci jigéen. Bu dee ca ndaw ña Ali Ibnu Abi Talib moo jëkk a dugg ci ndaw ci islaam. Bu dee ca mbaa Yàlla ya mooy Zayd Ibnu Xaarisa, waxoon naa ni mooy jaamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadija may ko rek mu goreel ko, waaye mu bokk ci ñi jëkk dugg ci islaam. Bañ ko xaymay sax boobu islam ak commencé gul, waaye goreel na ko. Kon bi islam di ñëw sax fekk na ko mu nekk gor, nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye muy jaam boo xam ne dañu ko goreel. Ñeent ñii nag laa wax ne mooy ñeenti tànk yi nga xam ni moom la islam jëkk a teg ci suuf ngir na ca doxee ak seeni bëgg-bëgg ak seeni gis-gis yu wuute yooyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ana naka la coordonné seen diggante, naka la réussir diggante boobu ba ñoom ñii kenn amulooy ñaxtu, kenn geddut, kenn merul, kenn demul, kenn fayul, kenn wanul gannaaw mbooloo boobu. Xanaa mbooloo bi kenn ku nekk ci ñii bis boo xëyee di gën a bëgg, di gën a fonk, di gën a am cofeel ci mbooloo mi nga bokk, ci mbir mi nga bokk.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bis boo xëy rek di gis lu la ci gën a neex. Kon ki doon coordonné diggante yi kooku mooy kan?
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Lan mooy jikkoom? Ana ban jikko la yoroon?
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Lii mooy li yéemoon doomu aadama yi ci lii tax borom bi subhanahu wa taala nag jikkoom bi mu mënoon a yoree bay coordonné seen diggante ba lii yëpp am.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Ma ne loolu moo tax borom bi tudd di ko tagg ci jikko yi rafet yooyu.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Mbokk bi damay wax ni kon gis nga benn mbir a ngi noonu boo xam ni tuutiwut, mbooloo mu naqaree coordonné ma ngi noonu.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Loolu bokk na ci li nga xam ni ya yéemoon na doomu aadama yi ba ñuy wax naan wa ila hada adhasha aqlu al-insan wa fahmu ila an yatrah su'al ala ay muallimin kan wa ay insanin kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laqad ataahu llahu min an'amihi bilqudra allati yaj'alu ahlan li hamli rayati wa tahaddus bi ismihi bal wa yaj'aluhu ahlan li an yakuna xaatima rusulihi.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ولهذا قال محمد البصيري ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Dañu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii mooy li jaaxaloon xel yépp, jaaxle nañu, dégg yi jaaxle nañu, ba doomu aadama sax ak déggam ak gis-gisu doomu aadama ci boppam Moo doon sànni benn laaj, moo joxe benn laaj.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Lim laaj bi nag moo doon lan?
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ban xeetu jàngalekat la ci jàngalekat yi? Ndax façon bi muy jàngalee, façon bi muy yaree, façon bi muy jubbantee, façon bi muy boolee ay nit, kooku yemoon na leen ba ñuy laaj moom ban façon jàngalekat la ci jàngalekat yi, wala ban façon nit la rek, ban façon doomu aadama la ci doomu aadama yi.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Lii mooy li jaaxaloon xel yi.
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba li tax na nag xéewal yi borom bi subhanahu wa taala def ko ci moom ak kattan gi ci xel mu rafet ak mu ñëw ak labir ak jikko ji rafet ji moo taxoon borom bi subhanahu wa taala su fekkoon ni wootee jëme ci Yàlla, bu fekkoon ni dañ ciy joxe benn drapeau, bu fekkoon dañ ciy joxe benn cadeau, wala dañ ciy joxe benn diplôme, da ngay wax ne diplôme ba ci gën a kawe moom la borom bi subhanahu wa taala takkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Ba li tax mu wax ko ni ñépp ñi doon wootee di jëme ci man Yàlla, yow bi nga ñëwee woote rek fa la ak woote yem. Sa woote fi la woote yem. Kenn dootul wootee ci sa gannaaw lu dul ni ci sa kaw woote bii lay tegu.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء
Loolu day wane ni wooteem bi mooy woote bu matale bi, wooteem bi mooy woote bi nga xam lépp li borom bi subhanahu wa taala bëggoon nit ñi mel ko, bëggoon nit ñi xamee ko ko, bëggoon nit ñi jaamoo ni, lépp la boole dëxañ ko, denc ko te ci sharia bi nga xam ni moom la jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wooteem gii.
فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Lii nag moo taxoon Muhammadul Bushiri bi ñu jaaxlee di laajte moom mii ban jàngalekat la, ban doomu aadama la ci doomu aadama yi.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Muhammadul Bushiri ni wa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillah wa annahu xayru xalqillahi kullihim.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Mu ni da ngay wax rek ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci doomu aadama mën a wax daal mooy wax rek ne mbindeefum Yàlla la. Waaye nag mbindeefum Yàlla la, waaye mooy mbindeef mi gën ci mbindeefi Yàlla yi.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Waxal rek yem ci. Waaw, waxal loolu yem ci. Waxal rek ni mbindeefum Yàlla la, waaye mooy mbindeef mi gën ci li Yàlla bind.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Mbokk mi, kon da ngay gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfandikoom bu rafet bi ak jikko ji, wa hada alladi ja'ala saadata qawmihi yusaari'uuna ila kalimatihi wa diinihi Abu Bakrin as-Siddiq wa Talhatu ibnu Abi ibnu Ubaydillah wa Zubayr ibn al-Awwam wa Usman ibn Affan wa Abdurrahman ibn Awf wa Sa'd ibn Abi Waqas mutaxalliqina bi hadha al-musaara'ati al-mu'mina an kulli ma kaana yuxiituhum bihi xawmahum an al-mashri wa jaa
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
mustaqbilina fi nafsi alwaqt xayaatan tamuuru murran shadidan bil a'baa'i wa sifaati wa siraa.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Da ngay wax ni wa soxbaati wa siraa. Da ngay wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikkoom ji rafet ji ci la convaincre ñi nga xam ni ñoo doon ay kilifa, ñoo doon ay kàngam ci Makka, doon boroomi barke, di boroomi boroomi daraja ci biir Makka.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Ku demee ni Abu Bakr Siddiq, ku demee ni Talhata ibnu Ubaydillah, ku demee ni Zubayr ibn al-Awwam, ku demee ni Usmaan ibn Affan, ku demee ni Abdurahman ibn Awf, ku demee ni Saad ibn Abi Waqaas, doon ay kilifa yoo xam ni lépp luy cër ñu koy joxe ci Makka te di ko joxe ci ci nit ki doomu aadama tolluwaayam ak màggam ak askanam ci biir Makka rek, maanaam cër buñ ci joxe rek ñoom taxawoon nañu ci war a mën a am cër boobu.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Lépp liy joxe cër ci Makka rek daje woon na ci ñoom, nga xam ne kon seen kanam da ngay wax ne cër buñ fi joxe rek ñoom war nañu, yelloo nañu cër booba, war nañ caa mën a jot.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Lan moo waral nag cër yooyu nga xam ne mi ngi woon seen kanam dara barke di ko joxe, tedd nga di ko joxe,
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Bi mu ko waxee rek,
صدق الله العظيم.
Fekk ñu ngi jàng alquran ñoom ñaar, mi ngi koy jàngal alquran, borom kër gi mi ngi jàngal soxna si te mooy rakk Omar ibn Xataab bi ngi koy jàngal alquran. Ba ñu déggee ni Omar la rek, waa ji dafa daal di nëbbu alquran ji mu yoroon ndax tiit, ndax Omar ibn Xataab la. Waaye ndaw si moo daal di fëkk feuille bi rek, daal di ubbi, Omar ibn Xataab dugg, mu jàkkaarloo ngàbb feuille bi, te mooy feuille bi ñu bind alquran. Bi mu ko ne: "Indi ma xool li nga yor lan la. Ana li ngeen di nëbbu di ko ñurum? Dégg naa la ngeen di wax, te bi may dugg yéen a ngi kër kër di nëbbu. Ana li ngeen di nëbb lan la?" Mu ne ko: "Lii la ñu nëbbu, nëbbu nu dara, mi ngi nii, lii la, alquran la. Lii mooy li ñu wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nun tuub nañu, gëm nañu ko. Lii nag mooy alquran ji, moom la ni jàng." Bi mu waxee lii, Omar ibn Xataab ne ko: "Indi ma xool." Mu ne ko: "Déedéet, ndax yow sobe nga, ndax da gëmuloo Yàlla, kon sobe nga, te lii kuy sobe du ko laal." Mu ne ko: "Nom ka lay def?" Ñi ne dafa ne da ngay sangu ji, ñi ne ko da ngay jàpp la ko wax. Mu daal ni ko: "Nu may jàppee?" Mu wax ko ni ñuy jàppee. Bi mu jàppee ba pare, mu jox ko fooy bi, fekk ñi ngi doon jàng Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa. Bi Omar ibn Xataab jëlee, ñu jox ko fooy bi, mu jàng ko. Bi muy jàng rek, leeru ngëm Yàlla daal dinay dugg ci xolam. Fekk na ci démb sa yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñaan ne: "Allahuma aiz umarayni bil islam." Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dëgëral islam ci kenn ci ñaari Omar yi, te kooku mooy Omar ibn Hisham. Omar ibn Hisham la woon, mooy Abu Jahlin, boobu tuddagul Abu Jahlin. Omar ibn Hisham la. Wax naa ni moo rey soxna si jëkk a faatu ci islam, muy Sumayata. Bi mu ko reyee la ko yonent bi tuddee Abu Jahlin, waaye Omar ibn Hisham la tuddoon. Jamono bii Omar ibn Hisham la tudd ak Omar ibn al-Khattab. Ñaari Omar yi, wax naa ni ñu bokkoon ci ñu ëpp doole ci Makka, waaye gën ci tàng diine, ñëpp gën leen a ragal ci Makka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd benn bis rek di ñaan Yàlla ni ko: "Maa ngi lay ñaan kenn ci ñaari Omar yi ngay xëy ñooy jàmbari dëkk bi, ëpp doole ci dëkk bi, ñu gën leen fi ragal. Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga dëgëral islam ci kenn ci ñoom ñaar, Yàlla na kenn ci ñoom ñaar tuub dugg ci islam," lay yonent bi ñaan. Ulama ñi ngi wax ne bi yonent bi ñaan li, fekk na booba xam naa guddi doon, fekk nañu tëdd. Ñu ne booba Omar ibn Hisham dafa tëdd defeenu, Omar ibn Xataab nag dafa tëddoon jaaxaan. Gis nga, moom it tëddoon jaaxaan, ñaan nga ci moom la dal, ndax tëdd jaaxaan moo gën a ga moo ëpp yiw tëdd di defeenu. Tëdd defeenu boobu sax sharia dañu koy bañ, maanaam dañ ko sib daal, dañ koy gënul ci tërin. Kon tëdd bi ci gën mooy nga tëddee sa ndeyjoor, wala nga tëddee côté càmmoñ bi, wala nga jaaxaan. Loolu moo gën ci tëdd, waaye defeenu moom du tëddin bu baax. Moo tax moom mi tëddoon defeenu, ñaan nga teggi ko. Ki tëddoon jaaxaan mooy Omar ibn Xataab, ñaan gi ci moom la ñëw.
Moom Umar ibn Xataab nag ñaanu yonenti boobu moo tax bi mu jàngee alquran ji rek loola daal di def leer gu dugg ci xolam rek, mu daal di xolam daal di nooy. Mu ni fan la Muhammad, bi mu jàngee pare dafa ne jigéenam bi fan la Muhammad nekk? Saïd ni ko Muhammad ma nga ca, ñi ne ñu ca jàkk ja la, ñi ni Daaru Arqam la fañ daan daje dal. Ñu wax ko ko, mu ne ko nañ na kaay nga dem wan ma ko. Ba ñu ko indee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ñu fëggee ñu ne kan la, ñu ne Omar la, ñëpp dañoo tiit. Fekk ñi wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp tiit ni Omar la, Omar la, ñu ne Omar la, ku yër rek ni Omar la dellu. Boobu fekk na jàmbaari góor ñi Hamza tuub na, mi ngi ci islam. Hamza moo gàddu jaaseem ni bu dee Omar bàyyi leen ko, man la Hamza, bu ñëwee bu indee jàmm baax na, bu indiwul jàmm ma dagg bopp bi ci sama jaasi ji. Lii la wax, ñu daal di koy bàyyi mu dugg. Biñ ko ko ubbilee mu dugg, ñëw toog ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teg ñaari loxoom ci pooju yonent bi ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mbokk yi, ma ni kàngam yi ana lan moo taxoon seen xol nooye nii ba ñu dugg ci islam ngir mbaax ak jikko ji rafet ji ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk bi, darsu baa ngi gudd, nañu teg fii suñu baaraam, bu ñu dellusee incha Allah continuer ak yow ci lan moo waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu tuddee ko makaarimul axlaaq, borom jikko yu rafet yi, lan tax ba tax ab jullit war ko roye ci moom, war ko fàttalikoo ci bisu juddoom bi. Kon nag nu bokk teewlu bi di ñëw incha Allah. Ngeen baal nu xaq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.